Xaara, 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 xaara.
Branché l'écouteur bi, neel mama bokkuma ci, dama ñëw rek toog di seetaan.
Xaara, s'il vous plaît, waaye ñu déglonte. Maam Ndiaye mu ngi seetaan, moom doon woo léegi, dafa coupé rek, mama woo ma, moo tax ma ne ñoom est-ce que réeru nañ? Waaw.
Téléphone dañu ma tuumaal si biir.
Waaw, ñëpp a ngi lay déglu.
Tuumaal ma, àdduna bi yëpp teg ci seen bët. Munuma live ci sama compte parce que sama compte dañu koo bannir, waaye dinaa créer compte suba, jàpp ba set, yor kaamin, ndax man bonuma, soxoruma, iñaanuma, te li teg sama bopp der bi yëpp dafa metti. Su ma ci paree, man ma pare TikTok, parce que gis naa ni tey dañu maa te doomi góor laa, ma bokk fu baax. TikTok bi musuma fee dugg def lu ñàkk fayda, kenn xamaluma lu ñàkk fayda. Liggéey laa nekkee ci réseaux sociaux bi, bu ma amul lu ma jaay sax duma live. Tey ngay ànd ak ay nit, jox leen seen xol te Yàlla rek tax, bëgg leen te Yàlla rek tax, di leen topp comme buur ak dagam, di leen topp, di leen jaamu comme buur ak dagam. Bu ma rayoon nit sax, damay ñëw waxtaan ak sama nit, ndax man loolu laa xam. Tey la ñu mën a gis sama bal, tey la ñu mën a gis ne man dama foo, tey lañ mën a gis ne man baaxuma. Tey la loolu amuma de, waaye sama nit lu mu mës a xewle ci àddina, bu may lebi dinaa lebi, bu may saraxu dinaa saraxu, fu mu deewee ma dee fa. Live bi may def nag, pour mu gën a neex, dinaa créer compte, jàpp ba set, yor kaamil. Su ma ci waree baat, Yàlla na ma Yàlla toroxal ba àdduna yëpp jug taxaw. TikTok bii defuma fi lu ñaaw, waxuma fi lu ñaaw lu ma nit di xeebee. Su fekkee toog naa ak doomu aadama la Jojo Glow daf maa war a jox 20 millions, Yàlla na ma Yàlla alak. Bu ma xëyee tey du ma nelaw, xabru Serigne Saliou Mbacke laay fanaan, ndax liñ ma def tey, bu jaree dee dinaa dee. Waaye bu ma dee woon tey jii, képp ku taxaw sama dëj, Yàlla bu ma la raw, ndax dañu maa toroxal may doomu gor, dañu maa toroxal may doomu garmi, dañu maa toroxal ma mën sama nit, dañu maa toroxal tey. Toroxal bi ñu ma toroxal tey, man xajatuma fi. Dinaa leeral nag, leeral bi mooy bu dee Yàlla mooy rabbi sama waati wal ardi, dinaa teg ci kaaminam bii, ndax xam ne lépp loo ci waat ak lépp loo ci wax, bu dee du dëgg, Yàlla dala koy wan, te Yàlla na ma ko Yàlla wan balaa semaine. Tey ñëpp génn, kuy sama noon, ku dul sama noon, ku ma joteel ak ku ma jotalul, génn nga. Man lan laa def? Man lu ma def lu dul mën sama nit? Tey lañ mën a taxaw ne man mënuma sama nit. Kaliphone, dama lay leeral juste, ndax nit ñi yëpp bu ñu génnee ne maa génn ne pat ci ruqam, pat boobu moo jeex. Maa ngi baalu ak képp ku ma ñaan ne ma maman, mais dañu maa tuumaal, te gor bu ñu ko tuumaalee foofu deretam yëngu. Dinaa créer compte tey jii, tey su guddi gi tey, dóor ci table bi. Su ma neexee Kaliphone, su ma amee sama problème, fu ma fan laa koy jooyee? Am sa nit bëgg ko te Yàlla rek tax, kooku nga mën a sukk ci ay tànkam ne ko lii ak lii ak lii ak lii moo ma dal, ndax damay woote sama diggante ak moom ne li may woote dëgg la. Su ma ko tegoon bët du ma ko def, su ma bonoon du ma ko def. Tey lépp lu ma mënoon defal ci àddina, bu ma ko amoon def ko. Man bu ma amoon lu ëpp lool, dama koy doon ray ci table bi defal ko ko, ndax bu dee bëgg, bëgg naa ko ba mu jeex. Lépp def na ma ko ci TikTok bi, ma muñ ko. Bu ma jooyee tey ñu ne ma da nga foo, bu ma jooyee ñu ne da nga dóor. Man lan laa ko dóoree ci kaw sénégalais yi? Dañ waxante dëgg. Yaayam moo génn saaga ma ndey, wax ay wax, sama xol tàng, ma def vidéo, ma rëccu, ma dindi, ndax gor bu nekk gor nga, peut-être dañ maa toroxal. Tey yaakaaruma woon ci àddina bu àddina bi doon daanu, lépp lu ñu waxante man ak moom ci bàmmeel lay deg, ci bàmmeel, ndax man noonu laa mel. Lu ma waxanteeg sama nit, sama digganteeg sama nit la yam. Bu ma ci paree, pare naa ci. Mais toroxal bii ñu ma toroxal tey, billaahi wallaahi wal kitaabi, yal nañu ko Yàlla wan balaa 2 jours. Fen yi ma fenal tey, bu dee dëgg la, yal na ma ko Yàlla wan balaa 2 jours. Tax balaa mu doon gën a neex, ma créé compte, moo tax ma dugg sa live pour leeral nit ñi ne leen dinaa génn te dinaa wax. Jojo Glow daf maa woo téléphone, yedd ma, dama carrément damaa am, mën naa la boole ku la defal prêt. Prêt lañ yem maag Jojo. Moom mu ñëw sama kër, ma bañ réeroo, ndax bëgguma mu dégg na maa ngi dégganteeg Jojo te yëgu ko. Mu ñëw, ma ne ko Jojo, waxante nañ lii ak lii ak lii ak lii. Billaahi ak sama bakkani doom, Yàlla nañ ma leen tàgge balaa 2 jours, balaa minute, Yàlla nañ ma leen tàgge. Mu ne ma lim la wax de def ko. Ma ne ko man dama ragal, ma bàyyi. Loolu lañ mujjee wax man ak moom. Kon lan moo fi jar acharnement bi yëpp ñu teg ko sama kaw, teg ko sama der, ne man damaa bon, damaa sikk, damaa iñaan, daf ma defal lépp ci àddina. Lépp loo defal doomu aadama tey, bu ma amoon lu ko ëpp ma jox la ko. Te bu dee damay rey sama bopp, bu dee damay jaay sama alal, bu dee du ma la delloo yow li ma defal, Yàlla naa gën a yees.
Bind ñu ñuy bind ci àdduna, bëggatuma dara. Bu dee bëgg naa dara tey, Yàlla naa gën a yées. Su ma amoon lu ma jaay tey, dama koy jaay, ndax gor laa, gor ngeen trop. Te billaahi wal kitaabi, bu dee Yàlla duñu àtte, ma xam ne sama yaay jurul. Bu dee sama yaay tey.
Ah, du nii de.
Donc lii moom mënuñu continuer parce que S'il vous plaît, xaara, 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 xaara.
Kali, mën naa wax wala?
Tëjal micro bi ñu waxtaane.
2, 2, 1, 7, 8, 9.
Aliou, xaara, xaara, mama, defal ndànk, maa la coupé. Mama, xaaral, xaaral. Ok, mu ngi yuux, mu ngi jooy. Nee naa encore léegi léegi balaa mama di moo moo ma woo.
2, 2, 1, 7, 8, 6, 6, 3, 1, 5, 3, 1.
Man dama bëgg lii yëpp ngeen bàyyi mu sedd, dara jaru ko ci kaw suuf. Di wax di crise koo xamante ni ba mu amee doom yàggul, mérite ba mën na yëg.
Incoming call.
Xam nga jaru ko.
Incoming call.
Nekk leen benn, dara jaru ko, ay détails la, lii du ko fi jar dara.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Xam nga, allo.
Incoming.
Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone, déedéet, bul ne jaru ko, bul ne jaru ko. Kaliphone, Kaliphone, fii fen amu fi. Kaliphone, Kaliphone, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg Waaw.
Yaa ngi may dégg, Kaliphone? Kaliphone, fi
Maam Ndiaye, ñëpp ak lay dégg.
Yaa ngi may dégg? Fii fen amu fi, fii duul amu fi, fii naafeq amu fi. Kaliphone, gis nga moom bu taxawee jàpp ba set dóor loxoom ci kaamil, man ma jàpp ba set dóor sama loxo ci kaamil. Xam nga lu tax? Bu dee li may wax Linguère Saliou mii, bu dee gëj naa koo dégg, kañ la ñu gëj a gisante? Yàlla naa këpp sama avion, Yàlla bu ma egg si Sénégal. Linguère Saliou gëj naa kaa dégg. Linguère Saliou du ma wax ak moom. Linguère Saliou natt laa séq ak moom, mu teggal ma sama natt ci ngor ak fulla ak fayda ak personnalité. Bu fekkee ni man mës naa dégg Linguère Saliou bi ma joteeg Maman Vulgaire ba tey, Yàlla nañ ma tàgge sama Allaaji Fàllu mi nga xam ni moom rek laa bëgg. Linguère Saliou, bu dee gor nga, ñaari goro la jur, nga juddu ñetteel leen. Bu dee Maman Vulgaire waxuma lii, nee ma carrément waxuma ko. Ba ma ñëwee këram, damaa toog, mu war a jox Linguère Saliou xaalis, man maa tekk ci sama poset fay Linguère Saliou, du ma bàyyi ma fen. Mu ne Jojo Glostine damaa woo di ma wax ne ma dafa am benn banque bu may booleel pour mu jox ma 20 millions, ma koy fay par trace. Linguère Saliou na ci tonet ne ko Jojo Glostine de ku baax la. Yaa ngi dégg? Man ma ne ko carrément jël ko, jëlal xaalis bi, comme moom dafa ñëw pour jox la, jël ko nga ànd ak moom di ko fay par trace. Kii dafa foo te kii lu mu pare pare naa ko, barki Seydina Muhammad Rasulullah, lu mu pare pare naa ko, parce que xam nga lu tax? Kii daf ma dóor ci kaw Sénégalais yi, kii daf ma naafeq ci kaw Sénégalais yi, kii daf ma jaxase ak Sénégalais yi, kii daf ma def lu ma gën a naqari. Te kii fu mu méttee mel ni man maa ñëw. Gis ngeen ni carrément bul waxati, Maam Ndiaye, bul wax, bul tontu, loolu moo jeex. Xolal, nañu weeroo, nañu weeroo, lépp tas. Ndax kii daf maa gëmloo ni carrément moom lekkul xaalisu natt bi, jooy sukk samay tànk ne ma jëkkëram moo lekk xaalis bi. Ma soutenir ko en tant que xarit, ma soutenir ko en tant que àndandoo, ma ànd ak moom te Yàlla rek tax, di jël sama alal di ko jox. Su ma ñëwee mu dagg sama xol naan ma diw woo na ma téléphone, nee na ma lii, nee na ma lii. Maam Ndiaye, diw yooyu di ma woo, dañ maa bëgg récupérer ci yow, waaye du ma ko nangu tey, du ma ko nangu suba. Di ma xool man ndax am naa xolub kiñaan ci Jojo Glostine. Fekk aw ma benn xolu kiñaan. Dama naan ko defal lii. Linguère Saliou moo ngi nii, bu dee Yàlla rek moo tax muy wax, na jàpp ba sell, dóor loxoom ci kaamil. Bu dee Maman Vulgaire waxuma lii, Yàlla naa suul sama ndey ak sama baay, Yàlla bu ma amati dara ci sama àdduna. Kali, kii joué kat la. Kali, kii daf maa dóor ci kaw Sénégalais. Kali, kii barki démb nga génn wax wax ju am solo. Kali, nañ la bàyyi xel ndax dangay wax lu ñëwagul. Dangaa ne Maam Ndiaye, ñu ne ah, nga ne diw bu dee sa xarit la ngay ànd ak moom, même bu waxee lu négatif, bul nangu ñu taf yaayam di ko saaga. Boo nangoo ñu taf yaayam di ko saaga rek, hypocrite ngay doon. Dangaa war a taxaw carrément ne diw sama xarit la, yaayam sama yaay la, bu leen ko wax wax du ñaaw. Mu jël sama yaay door ko ci kaw Sénégalais. Joué kat la. Yéen xamoo leen doomu nit kii nan la mel. Comme nee na li mu ko jox lépp dama koy fay, na ma ko fay. Parce que Pambaay waxtaan wax dëgg si la. Man su ma amee déception, Maman Vulgaire moo ma ko teg. Maman Vulgaire fu mu deewee ma taxaw, maman bu jooyee ma jooy, maman bu amee naqar ma am naqar, maman bu defee li ma def li. Maman jaxase na naa ak sama xarit yépp, à part ñema ak ñoom, sama diggante ñoom pour ma dimbali ko. Léegi loolu nag, dil boobu moo kalaate, dil boobu moo kalaate. Man damaa sonn Kaliphone, maa ngi toog sa laay, bu ma déggee lu dul yoon dama lay woowaat. Linguère Saliou moom wax ko mu wax, bu dee loolu dëgg la mu wax, bu dul du dëgg Linguère Saliou na wax ni Mame Ndiaye day fen.
D'accord. Maman mu ngi doon woote waat, mais pour man coow li Waaw Linguère, yow loo si xam? Parce que fu mu toll nii mbir mi gën na jaxasoo.
Kali.
Loo si xam balaa, parce que maman mu ngi ma doon woowaat.
Yaa may déglu. Man li ma waxoon sànq rek laay wax. Ba may yéeg, waxu Mame Ndiaye ak mama Vulgaire taxumaa yéeg. Mame Ndiaye dana Linguère borom natt boobu dem, may dugg di leeral ni man dew ma fenn, maa ngi ci réew mi, am naa droit nag di gis ba gisatuma lu ma xam, toog ci sama coin pour gérer ko, parce que bëgguma expliquer suba ëllëg nit sama problème, bu ginnaaw subaa mu fayal ma ko, mu doon ay détails. Yaa may déglu? Man maa ñëw place su Mame Ndiaye.
Xaaral Linguère, xaaral. Maman mu ngi woote.
Kali, may ma rek. Kali, may.
Non, xaaral, comme si live nga nekk, ñi téléphone la ñuy woote. Xaaral mu wax, waxal.
Kaliphone, man.
Ñëpp a ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay déglu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Tey laa doog a gëm sama jaamu Yàlla.
Ma leeral ko.
Kaliphone, Maamu Ndaw rek laa bëggoon ci sama àddina. Bu dee bëgguma Maamu Ndaw, sama doom ji judd, bëgguma sax ñaan ci sama doom yi. Kon Yàlla bu ma raw sama yaay. Sama yaay 35 ans la génn àddina, amaguma 35 ans. Balaa ma am 35 ans, Yàlla naa dee. Maamu Ndaw jaraloon na ma lu nekk ci àddina. Mais nit ki loo ko bañ bañ wala loo ko mere mere mere, waxal ko jukkoom, waxal ko li nga xamante ne moo nekk ci moom. Man jaam laa rek, Yàlla teg ma natt, ma nangu natt bi. Amul mbindeef ci àddina bu ma toogal wax la sama problème. Amul kenn ku ma toogal wax la sama problème, baa ma jooytu la sama problème. Li ma koy jooytu sama problème yàgg na, yàgg na, dañ koo miin man ak moom. Amul kenn ku may àndal, chaque jour dama koy yëkkati wàccee kooku ne la ku ma àndal yow laa bëgg. Mu nekk lu sincère ci man. Man même bu ma foowee ci ñeneen ñi nag, man vrai naa ci moom. Bu ma foowee ci ñeneen ñi, vrai naa ci moom. Te man du ma fen, du ma yokk wax, du ma def loo xamante ne tey ji détournement lay doon. Waaye Kaliphone, yàlla na Yàlla atte, yàlla na Yàlla atte toroxal bii ñu ma def tey, yàlla na ko Yàlla atte.
Maman, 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 yaa ngi may dégg? Maman, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Parce que maa ngi gis ci commentaire yi nit ñi naan ñaari version. Man j'ai rien compris. Léegi y a 30 et quelques mille personnes, dañ bëgg a xam lan moo xew, qu'est-ce qui s'est passé réellement sa diggante ak maam. Léegi expliquer ñu déglu lan moo xew.
Kaliphone, boo bëggee dégg dëgg, man sax xaw ma li xew. Moom dafa voyagé dem Chine. Bi muy mujj dem Chine, ñoo mujj live man moom. Mu nekk baaba loolu ku ko capture mu ngi léttu. Ñu nekk ci jàmm, kafoore taan, mu ne fajar lay dem. Ñu déggante ci jàmm. Mu toog 2 jours, gisuma mu dugal ne bien arrivé, gisuma mu dugal def bien arrivé. Ma woo ko, jotuma ko. Ma woowaat ko, mu coupé ma. Ma woo Nogoy: "Nogoy, dégg nga maam?" Nogoy na ma: "Dégguma maam." Ma woo Aji Maas: "Aji Maas, yow dégg nga maam? Est-ce que egg na ci jàmm?" Aji Maas na ma: "Egg na ci jàmm de, ndax man wuy naa, woo naa ko, mais wuy na ma." Ma woowaat ko, mu coupé ma. Ma ne: "Ah, kon y a quelque chose." Ma toog jàpp sama ñaam. Ma dama jékki-jékki rek wax ji dal sama kaw. Ma dama jékki-jékki rek wax bi dal sama kaw. Mais bi mu njëkkee wax ba ne, man li ma metti mooy bi mu njëkkee wax ba ne bu ma daanoo samay xarit ñoo tax ñu daanu, je me sentir mal à l'aise, parce que tey taxaw naa fépp ne moom defal na ma lii, defal na ma lii, defal na ma lii. Tey 2 millions yooyu muy wax ne man waxuma ko leusement, leusement dama kaa ameel xaalis. Ma yaakaar ci bu ma xewlee, bu ma jotee samay ndawtal, dinaa ko mën a fay xaalisam, ndax damaa bokkoon ci nattam. Moom tamit Yàlla teg ma nattu, mu ne ma arrêté ba nga reprendre, nga commencé waat ci natt bi nga may fay nànk par nànk. Ma xewle, yaakaar ci samay natt. Ma foog ne tey jii bu ma jotee samay ndawtal, ndax waxoon naa ko ko ne ko bu ma jotee samay ndawtal dinaa la jox. Moom mu ñëw, bu ñëwee suba la jox ma 2 millions. Ma wax ko ñëpp ba suñu waa kër, laaj ko ba xam ndax taaju ma ko taaj suñu waa kër, ne ko ndax jox na ma temps. Dama koo taaj taaj suñu waa kër. Mennum leusement ma ko ci jéggalu encore une fois, ndax dama koo amel xaalis te bëgguma mu foog ne damaa yor xaalis te waxuma ko ko ak sama bakkanu doom. Moo tax waxuma ko leusement. Mennum leusement laa ko wax, mennum leusement. Leusement ne ma maam, maam, ma ne ko maam de war na ma jox xaalis sax. Mu ñëw mu ne maam lan la koy ma ne Cheikh Ibra kii bu ma ko waxee damaa jox xaalis te mu foog ne damaa yor xaalis te fayuma ko xaalisam. Mu laaj ma lan la la maam Ndaw jox, ma ne ko joxuma dara. Ñu passé si loolu, jeex na. Mais man dama foog ne man même bu ma ko defee tey lu ko naqari, dégg na loolu yëpp ci àddina. Tey moom bu taxawee na man dégg am xamul dara ci sama xew ba pare. Man leusement kañ laa ko mos a toog ne ko leusement aw ma lu ma ngéntee? Nit ki même bu dul dara damay suturaal sama bopp. Amul mbindeef ci àddina bu ma taxawal ne la aw ma lu ma ngéntee, ndax man bu ma amuloon lu ma ngéntee sax ma taxaw sam guro. Ndax Maamu Ndaw tey jii jiwuma ko tey lii mu ma yàqee nii, jiwuma ko loolu, musuma ko yàq. Bu dee mus naa toog fenn yàq ko, Yàlla naa suul sama baay bi nga xamante ne moom kese laa taxaw, musuma koo yàq. Maamu Ndaw daaw la dara toog ci internet bi dama yàq. Bi may yàq ci internet bi du tey. Maamu Ndaw moo njëkk nekk sama xarit bu ma sa toog.
Internet toog yàq ma. Ma bokk palaasam, bàyyi mu toog laay fal ma. Ñu àndaat, ma bëgg ko te Yàlla tax, fekk ko 2STV. Fasal sama mbëggeel ak moom. Boobu intérêt amul. Boobu intérêt amul. Ma fekk ko 2STV, ñëpp ne damaa ñàkk fayda. Amul ku taxaw ne man ñàkkuma fayda ci àddina. Chaque jour may fasal sama mbëggeel ak moom. Chaque jour amul bis bu ma taxaw tey mu toroxal ma ba àdduna bi tax. Dañ maa toroxal Seydou, dañ maa toroxal.
Xam naa dafa am appel, donc connexion bi nga xaw a daw. Mais maman, lii jarul ngeen di coow. Xam nga réeroo la seen biir. Waxtaanaa laat leen seen biir. Ngeen dindi tilim tilim bi seen biir. Ok, léegi Linguère Saliou, balaa maman connexion mooy daw, xam naa dafa am appel.
Waaw.
Linguère.
Waaw.
Problème bi yow lan nga si xam au juste? Parce que maman, xaaral, xaaral, parce que maman nee na musul toog fenn ne waxu de 20 millions wala leneen. Yow na nga ko fekkee?
Kali, mën nga ma may ma commencé fu ma Kali, Mame Ndiaye du sama xarit, Mama Vulgaire du sama xarit, fréquenté wu ma leen.
Ñu ngi lay déglu.
Natt laa sëkk ak ñoom. Zal Mbay moo ma leen présenté. Yaa may déglu? Ma war a teggil mama, nit ñi ñëw ne ma boo teggilee mama du la fay. Ma woo Zal Mbay ne ko yaa ma ne bokkal mama ci natt bi nga teggil ko, te nit ñi ne ma mama du ma fay. Mu ne ma maa ngi lay woowaat. Mama coupé 5 minutes, Mame Ndiaye Savon woo ma ne ma Linguère, ma ne ko ah, mu ne ma bindal mama ci natt bi nga teggil ko suba 20 millions yi, bu la fayul maa ko garanti. Yaa may déglu? Ma ne ko ah, mu ne ma waa, su ma waree jël natt yi, su ma neexee mama daf ma koy wéef, su ma amee jot dama fay jaar dem jëli ko. Ma ñëw place su Mame Ndiaye, ànd ak moom, ñu dem kër mama Vulgaire. Mama Vulgaire di ma jox natt. Ban demee toog, ñoom ñaar ñooy waxtaan, waxuñu ak man parce que duñ samay xarit. TikTok laa leen xamee. Añi jiw ma ci kër kenn, fanaani jiw ma ci kër kenn. Man Linguère Saliou, ma toog ci live bi dégg li tax ma yëg ci live bi. Mame Ndiaye ne Linguère Saliou fekkee na ba Mame Ndiaye ba kii di wax mooy borom natt bi dem. Ma dugg ci live bi ne li tax ma dugg ci live bi mooy damaa dégg Mame Ndiaye ne borom natt bi dem. Man dew ma fenn, maa ngi ci réew mi. Mais man fekkee naa, man Linguère Saliou, mama Vulgaire ñëw ne maam, mu ne ko ah, mu ne ko tey de am naa benn nouvelle bu ma neex. Kon li ma waxoon fee, parce que joojo nee na daf may lebal xaalis, mais comme moom moo xam ñi may lebal xaalis, moom moo may booleeg ñoom daal, ñoom ñaar ñooy waxtaan. Ne ma moom mama mi ne ma waa en Linguère, ma ne ko ah, joojo de nit ku baax la, parce que man xaw ma joojo, musuma ko gis, mais baax laa ko xamal ndax ci internet laa ko xamee. Maam ne ko noonu moo gën nga di ko jël di ko fay par ndànk ndànk ndànk, mais nit ku nekk boo amee soxla am nga droit nit ñi lebal la nga dem fay, loolu du problème. Mais joojo ne du kaay ma may la, du kaay ma jox la, mais kaay ma lebal la nga dem fay, loolu dara nekku ci. Mais ñoom ñaar li ñuy waxtaan chaque jour, ma mënu ma ko fekkee, mënu ma ko xam, parce que du ñu samay xarit, fréquenté wu ma leen. Mais li ma fekkee mooy moom wax na ak li mu wax ba mu waxtaanee ak joojo, comme que maman Maam Ndiaye xaritam la, nettali na ko ne ko man ba ma ñëwee joojo nee na ma lii ak lii. Man loolu laa fekkee, te loolu noonu benn problème amu ci. Kali, nit ku nekk bëgg nga ku la lebal nga dem fay kii ak kii.
D'accord. Sëñ Pape, bu dee am na loo si bëgg a dolli, parce que wax ji daal doy na waar, mais daal de toute façon muy Mame Ndiaye muy maman, sóoraale leen ëllëg mën ngeen jubóo. Parce que diggante Mame Ndiaye Savon ak Mami Cobra moo gënoon a saf sàpp ay saaga ndey laak lu ne, te gis ngeen barki dem jubóo nañ. De toute façon yéen ñaar ñëpp calmé wu leen, muy Mame Ndiaye Savon, muy maman Vulgaire. Mame Ndiaye, yow sa bopp dégg nga fii maman waxaat na ko fii léegi léegi, dalaa bëgg. Seytaane nag dafa bëri doole, mën na jóge fu ne pour ñëw jaxase leen. Jàppal maman nga teewaat ko, maman it jàpp la, ngeen fàtte seen le passé balaa mbir mi di defaat ay 6 mois ak ay un an ngeen di doog a jubóo. Jël leen lépp loo xamante ni tilim tilim la, ngeen raxas ko ba mu set, ngeen génne ko seen biir, te ngeen di toog ngeen waxtaane ko, ngeen xool lan mooy non di ngeen waxtaane ko jàkkaarloog yéen, parce que yéen ñaan ñëpp da ngeen di mayante xaalis. Yàlla sunu borom moo leen boole, da ngeen di comprendre moo leen boole. Xuloo ween ngeen fi, jubaan ngeen, xuloowaatoon ngeen ak ñeneen seen groupe boobu daal, tout le temps xuloo juboo. Sénégalais mis nañ lool si yéen. Balaa muy gën a sori ku ne di taal live am suba di wax loo xamante ni xëy na amutoon, mieux vaut ngeen bàyyi mu sedd, parce que amul kenn loo xamante ni daf siy gagné.
Mama boo génne suba nga wax, doo si gagné dara. Maam Ndiaye suba bu génne mu wax, doo si gagné dara. Nekkaat leen benn, ngeen juboowaat, ngeen mel comme ni ngeen meloon, seytaane randu leen, ngeen continuer seen liggéey. Man loolu laa leen di conseiller. Maam Ndiaye, yow xam nga loolu, loolu laa la yàgg wax, focus leen seen liggéey. Maman tamit même chose. Bu leen déggu nit bu leen naan kii moo la def lii, kee moo la def laa, loolu yëpp ay détails la. Juboo leen, ngeen continuer seen liggéey, ngeen fàtte lépp. Ay nit ñooy jote, et puis bu ngeen jotee tamit ngeen xam nu ngeen di waxee, parce que bu ngeen continuer wax ji dina egg foo xamante ni di ngeen bëgg mu suulu wala mu sedd, te boobaa day gën a grave. Waaw, Linguère, bu dee dafa am loo si bëgg a dolli, parce que sinon sa micro après sëñ Pambaay wax.
Waaw, damay bëgg a wàcc sax. Li ma ci dolli daal Kali mooy Maam Ndiaye bëgg na mama, mama bëgg na Maam Ndiaye.
Lingu.
Ndiaye Mbaye, xaaral.
Lingu, tëjal micro bi, may ma nag, may ma ma siif.
Waaw, waxal.
Ndax kaa bi maa koy indi ci sañu kër gii. Nee naa la maa doon dox di wër, di wër, di wër, di wër ba ne coppeet ca kër yaayu Luka ak Gibson. Kaliphone a ngi ci woon leneen, maa ñëw nàmpal ko, ne ko Kali xaaral ma déglu ji ñëw. Waaye nag bi may indi kaa bi, ambiance a taxoon ma ñëw indi ko fi pour mbaboor ak ambiance. Mais actuellement kaa bi dafa garaaw, mi ngi commencé dangereux. Te wax fa dëgg Yàlla, comme ñun ñooy maison de la vérité, dañuy defar, yàq taxu ñoo jóg, dañoo war a rafetal mu rafet. Maam Ndiaye, maman Vulgaire du sa xarit, sa séex la, sa doomu ndey la, sa nit la. Yow ku ubbi sa xol bi Maam Ndiaye, maman Vulgaire la ciy fekk. Ku ubbi xolu maman Vulgaire tamit yow la ciy fekk. Man sànq bi maman Vulgaire waxee ba jooy, damaa xëm, damaa yuuxu, sama yaram bi dafa daw. Te wax fa dëgg Yàlla, su mama amee naqar kenn du la ci gën, su amee bànneexit kenn du la ci gën. Te yuuxu gi maman Vulgaire du yuuxu naan dee ko gënal dund, su maman Vulgaire dee woon tey yow yaay taxaw nag bañ koy dëjee, yaa koy jënd. Yàlla bu mu am. Xam naa la, xam sa xol, xam sa yërmande. Dama bëgg nga bàyyi lépp mu sedd, nga téyewaat maman Vulgaire na ma la ko waxee woon ca seen joto bu njëkk ba. Lingu, may ma ma ñëw. Lingu, lingu, may ma ma ñëw rek. Lingu, may ma ma ñëw rek, sama xarit bi, may ma ma ñëw. Mani keroog bi kaa bi dansé ba metti, nga reyanteeg maman Vulgaire ba mu taajee géej ya, Sénégal gépp di la tëggal bir si ñëpp di wax naan mama maam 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 maam. Defe naa moo gënoon a metti jamono bii. Maman Vulgaire dafa rabaissé boppam, wàcce boppam, fekk la 2STV, ndax booba defante bi metti woon na, fa ngeen jaar kenn jaaru fa. Booba mama dafa taxawoon dëkk nëndëm di gita ngaas ak yow. Bañ nañ ko ba bañ ko takkee, hôtesse de l'air la def, yéeg ci kaw kalandoo ba, ñu koy mbiibalee Géejawaay ba Kër Masaar, mbedd mi fàq, mu sol gaaya di tàllal loxo bi mel ni président. Yooyu yëpp sénégalais yi naan yow lay defanteel, coow la garaaw. Waaye terewul ba nga taxawee 2STV dafa ànd ak ay bongomaan. Man ba ma seetaanee bongomaan ya, maman Vulgaire ñëw fekk si la ne salaamu maaleykum sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Dama saw ci sama kaw lal bi. Ma bëgg a dugg ci écran bi ne la Maam Ndiaye boo terulu maman Vulgaire damay xaru. Far Yàlla sama xol bi connecté wu ak sa xol bi, nga may maman Vulgaire lu àddina bépp di coow. Te defe naa loolu moo gënoon a metti. Bàyyil mu sedd, mama sa nit la, yow nitam nga. Ay xarit nag bu ñuy ànd dañuy reyante, ay xarit bu ñuy ànd dañuy defante, ay xarit bu ñuy ànd. Mama bu la defee lii sax moo la ko war a def, parce que mooy sa doomu ndey. Dëgg la nag, ñun seetaankat yi ñooy seytaane yi, ñooy dem ñooy dëkk ak commentaire kat yi. Waaye wax fa dëgg Yàlla, mama sa nit la, yow nitam nga. Bàyyil mu sedd, ndax tey bu fi mama gaañoo fii wala mama dee fii, dañ naan coowu Maam Ndiaye Savon nangam nangam. Yow xam nga jikkoy Sénégal yi, faruñu fenn. Sànq ci live rox bi fi mu ne, rox taalaat na live nii, ñoom ñëpp daw nañ fa. Rox nga taal live mi ngay wax ay bal, ñoom ñëpp nga daw. Yaa ngi dégg? Tey su fi maman Vulgaire xaru woon ba daanu dee, yow Maam Ndiaye Savon, Sénégal yëpp dañ naan Maam Ndiaye rey mama. Yaa ngi nii Eva Seduction, sa loxo takkewul, sa loxo laalul. Waaye ba mu feebaree bi Yàlla ñëwee, malaaka mi ñëw, say noon dañoo taxaw ne Maam Ndiaye Savon, yow dangaa wéex dunq, dangaa am loo àndal, Yàlla wër sa gël la, teral la, am ñu ne sa ginnaaw ne du fi amee, Yàlla ne par la force day am. Su ma doon yow, comme ni ma ko Kaliphone di waxee, Pam Mbaye, dëppal carte gi, parce que Yàlla teral na la, am na ñoo xam ne doo wax ak ñoom. Man barki dem bi ma fi sàjjee rëkk fi 24 heures bu mel ni talaatay ndeer bi Kaliphone pare bàyyil ma audio. Man su ma toogee ba Kaliphone nga xam ne ku ko dàq rayante ci diggu dëkk bi dafa am, su ma toogee ba Kaliphone di ma yedd naan ma Pape Mbaye li nga def démb, Pape Mbaye bàyyil nangam, xuloo bi nangam a nangam, ci laa xool sama bopp. Da nga ma déggati ma coowati. Lu ne ñu ngi ma koy wax, lu ne ñu ngi ma koy yàq, lu ne maa ngi koy dégg, waaye terewul damaa changé version, maa ngi ci sama jàmm, nekk ci sama salaam ak sama teraanga. Continuer sa formation boobu ngay formé ci Chine, toppatoo sa soxla, bàyyi lépp mu sedd. Dama la koo ñaan, Maman Vulgaire, yow it jarul ubbi compte, jarul jël kaamil, kaamilu alxuraan kenn du ko fowe. Yuuxu yi nga yuuxu baaxul ci yow, mama. Nañ waxante dëgg. Bàyyil mburu mi tooy na nga yuuxu jooy, bàyyi ciit ma ñapp nga yuuxu jooy, bàyyil ndambe gi am na dëbb nañ ko nga yuuxu jooy, bàyyil akara gi saf na kaani nga yuuxu jooy, bàyyil fataaya bi beñe la, fataaya dugub la wala fataaya bër nga yuuxu jooy. Nii lañ ko doon waxee naan mama bu génn tee dina jooy te nga génn te yuuxu. Man yërëm la moo tax sax ma ne la nga dem ba Congo wala Côte d'Ivoire wala nga dem ba Ghana, dem jëli ji ay pleureuse, fay leen ñu jooyal la, ndax xamoon naa ne boo génnee bu ay jooy nga koy faje. Waaye bii paa jooy yi dafa ëpp, ndax boo jooyee bay daanu rab di yuuxu te sa mérite gi wàccagul, neexul say mbokk, neexul Maam Njaay, neexuñu ñun ñi nga xam ne sa ñu ngi waxtaan ba nga jooyee sa dañoo tiit, ndax dañuy bañ nga dee ci suñuy loxo, ñu ne ñoo taaloon laa fee di wax. Wax fa dëgg Yàlla, bàyyil jooy yi, mama. Maam Njaay sa nit la, maam du la wax lum la waxul woon. Defante ngeen fi, yekkante ngeen fi lu mel ni talaatay ndeer. Yow dootoo wax maam loo ko waxul woon. Yaa ngi dégg? Kon bàyyil mu sedd. Sénégalais yi buñ la ci tuumaalee dafa jar rey sa bopp. Sénégalais yii buñ la tuumaalee ci kanamu sénégalais yi daa tax ngay rey sa bopp, nga ne yàq nañ ma ci sénégalais yi ba tax ngay yuuxu di jooy nii, ña nga àndal di yuuxu ak di tay la say doom ak di xaru. Bul xaru yow, maam sa nit la, maam sa yëf la. Gor ku ko tuumaal jarut a xaru. Boo xoolee ci ñun ñi, Kaliphone mii toog lu ne dégg na ko, man mii lu ne dégg naa ko, daa tax ma xaru? Ah, moo ñëw nee na diw da koy lebal, diw moomu yéeg ne lebalu ma, daa jar nga xaru? Daa jar ngay rey sa bopp? Bu fi génne kaaminu alxuraan naan da ngay waat quoi que ce soit. Alxuraan kenn du ko fowe. Toppatool sa soxla, nga liggéey sa liggéey, nga jàpp sa ñàmbur, continuer li ngay liggéey, toppatoo sa bopp. Sa jëkkër ju baax jaa ngi noonu siin, lu mu am yéene la ko, nga jàpp sa ñàmbur. Mama, ñi bëgg maam bëgg nañ ko, waaye ñi la bëgg bëgg nañ la. Ñi bëgg maam bëgg nañ ko, waaye ñi la bëgg bëgg nañ la. Man duma la jox dëgg, duma jox Maam Njaay dëgg. Bi may soog a ñëw, ambiance ruube mbaboora mi ci dugal, waaye buñ demee ba kaa bi toll fii, dañuy ëlbati lépp teg ko ci taabul yaay ngoone bii, wax li nga xam ne mooy dëgg. Bu fi jooy, bu fi daanu, bu fi taal live. Maam Njaay, yawit bàyyil coow li mu jeex. Mama sa nit la, ne ko Kaliphone waxee rek, bu subaa da ngay àndaat ak moom, te loolu dina am. Mi ngi nii ñuy gis, parce que tout xol bëggante àndandoo noo taqali ko. Da nga bëgg maam, maam it daa bëgg mama, ndax ba ngeen di ànd booba caq yi amul, lam yi amul, bitiki amul, diw yi jàmbuñu ko, géej yi weeruñu ko, Chine amul, Japon amul. Ngeen séq lu ne, yéen saagante ngeen ndey, yéen da ngeen di toog ci live sax ku ne di dagal sa morom ndey. Looloo gën a garaaw di. Man tey bu ma ne woon tifaar saaga ndey jox ko Kaliphone, mu dugg ci écran bi fekk ma fii Amérique riij ma ba ma mel ni tige dege. Te pourtant Kaliphone sama nit la, may sama nee nitam. Mais ñaar ñoo xam ne dañu dem bay saagante ndey, suñu génnee kii naan moo wax lii, kii naan waxul lii, loolu jarul xay xuloo, jarul xeex. Ñi fi yéeg nag dañoo yéeg rek sital seen der. Linguère Saliou mii lu ko waay wax tooñ ko. Linguère Saliou mii lu ko waay wax tooñ ko, la mu fekkee rek la dëggal. Xëy na nag yow ni nga ko waxee maam, noonu la ko maam comprendre.
Ndax yow nee nga danga ne maam jooja daf may booleeg ku may lebal xaalis ma liggéey, mooy prêt bancaire. Maam mën naa bañ a jàpp loolu, dégg ko mu foog ne danga ko ne joojo moo may lebal 20 millions. Moo tax joojo tamit bu mu déggee loolu, joojo dafa yéeg daan ne man lebaluma kenn 20 millions. Linguère Saliou mii ñu ne ñoo ko fekkee, Linguère Saliou tamit taxaw ne man day fekke naa ko. Te loolu tamit dara aayu ci, jaruta xuloo, jaruta xeex. Yow ñëpp, ñu ñëpp suñuy rakk ngeen, ñun ñooy seeni mag. Lingu tëjal micro bi, lingu lingsu lingu tëjal. Dama ne ñun seeni mag lañ, seeni kilifa lañ, bëgguñu lu dul ngeen nekk ci jàmm. Comme da ngeen di showbiz, di ambiance ka mbaboor, loolu taxoon ñu duggoon ci coow li di ambiance ka mbaboor. Waaye tey wax ji sax dina refresé, parce que tey bu ñu continuer woon ci live Kaliphone bi, lu ne mën naa jib, lu ne mën naa génn, mën ngeen gën a bañante, mën ngeen bañ a gën a rayante. Waaye bu ñu waxee di ngeen rabese. Maam, yow lay waxal, ku Yàlla jiital da ngay xam ne Yàlla dalaa jiital, ku Yàlla teral da ngay xam ne Yàlla teral na la. Démb benn paa daf ma woo ne ma: Pape Mbaye, mu ne ma ah, mu ne ma bëggatuma la ngay dégg ngay saaga ak ngay rayante ci TikTok beeg di defante. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma: Pape, ni la Yàlla def war naa tax lu la waay def nga jéggal ko. Ma ne ko wuy sama ndey. Mu ne ma ni la Yàlla def, paa bi, paawu sénégalais moo ma ne ni la Yàlla def ak li la Yàlla defal war naa tax lu la waay def nga jéggal ko. Ma tëdd ba guddi, wax ji di ñëw ci sama bopp bi. Nee na ma ni la Yàlla def mooy teraanga ji la Yàlla teral ak li la Yàlla defal mooy xéewal yi la Yàlla may, war naa tax lu la waay def nga jéggal ko. Maam nag loolu laa lay wax, ni la Yàlla def ak li la Yàlla defal war naa tax ku la tooñ nga jéggal ko. Xaaral ma tëj sama micro, continuer xaar bi.
Maa ngi ñëwaat tuuti ma expliquer leen. Wax dëgg fa Yàlla, man gis naa ni ba ma débuté live wax naa leen ko, ñii yàgg nañu xuloo, dañoo bëggante, seen bëggante bi war nañ ko àdduna bi yëpp. Gis ngeen bu ñu def seen ay anniversaire ak seen ay sortie ak seen ay voyage ak mu ngi noonu. Maam ba ma njëkkee woo, ba ma tëjee sama micro, moom laa doon waxal presque 10 minutes ñuy wax. Ba mu paree sax daf ma ne Kaliphone li pare naa si. Wax dëgg fa Yàlla, bu ngeen gisee sax mu dugaat, c'est parce que maman dafa woote, maam dafa coupé. Balaa maam di coupé sax si la appel maman di dugg. Moo tax ma ne ñoom ñaar xanaa dañ ko waxtaane. Le fait que ma toog presque 3 heures du matin, maam woo ma, maman jékki-jékki tamit woo ma, te dama tëjoon sama micro, ainsi de suite. Maa ngi tooñ sax maam ne ko maman de mu may woo. Si la coupé, ma woo ma, maman woo ma, ma ne ko maam laa coupé léegi. Donc loolu mooy ñoom ñaar sax seen xol yi day gisee. Problème amu fi, réeroo la entre jigéen.